Noo ngi sant Yàlla, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu yar ci Alquranul Karim, mooy buur bi nga xam ne moo sellal suñuy jikko ci sunna si yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy borom jikko yu kawe ya, mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne moo ñu woo jëme ñu ci jikko yu tedd, ci waare wu rafet, waaye subu waay yu xereñ. Suñ borom wax na ci téeréem ba ne yonent Yàlla Muhammad, waxal sama jaam ñi ne leen, man day buur laa boo xam ne bu yaatu ak njëggal laa, bu yaatu yërmande laa, waaye buur laa boo xam ne bu tar ak mbugal laa ci mettile ko ci jaam ñi nga xam ne dañu mooy ba noppi féeteerlu ca mooy ga. Julli ak sëlmal Yàlla nekk ci sayyidina Muhammad, moom mi nga xam ne mooy saadixil amin, mooy aji dëggu ji, mooy aji wóor ji, mooy sangu mi def yépp. Yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom, mbokki ñoñam ak i saxaabam ak mboolem jullit ñépp ba ci keroog bis penc ba. Mbokk yi, li ñu bëgg a waxtaane tey mooy xew-xew bii nga xam ne ñu ngi koy dëgmal incha allah, mu des fan yu néew suñu diggante moom. Suñ borom daf ñoo waxoon ca téeréem ba ne maa farratna fi kitaabi min shay. Téere bi di alquranul karim, suñ borom sàgganiwu ci dara. Lépp lu soxal dundu doomu aadama rek, suñ borom indi na ko ci diineem ji. Moo tax diine bàyyiwu dara, ci lépp la wax. Dañoo jëm ci jamono joo xam ne dañ ci tànn ay ndaw yoo xam ne dañoo war a dem ci pénc ma, ñu di ko tudde péncum ndawi réew ma, ngir teewal fi askan wax. Ana buñ leen fa teewalee, luñ leen fay defal mooy ñu doon fa seeni gët di leen xoolal li dox ci réew bi, doon fa it seen nopp di leen diglul liy dox ci réew bi, waaye it doon seen làmmiñ di leen fa waxal seeni soxla. Ka ñuy fal yóbbu ko ca péncum ndawi réew ma, loolu lañ koy doyee. Su ko defee nag mu mel ni mbir la moo xam ne ëpp naa sàggane, ndax ci la lépp di baaxe, waaye ci la lépp di yàqoo. Ndax mbooloo moo xam ne sees ya ñu toog, askanu Sénégal gépp lañ fa toogal, teewal leen fa, nga xam ne lépp luñ fa wax day mel ni sa réew mépp ko wax, luñ fa saxal day mel ni réew mépp ko saxal, waaye luñ fa weddi it day mel ni askan wépp ko weddeendoo, ndax askan wala lañ fa toogal. Loola mooy li ñuy tuddee élection législative, muy élection yi ñu tànn ay député. Ndaw li nga xam ne nag moom la ñu tànn yebal ko foofa ngir mu dem war faa teewal askan wi, dañ koo tànn ci ñaari mbir. Benn bi mooy li ma jiitaloon, na sees boobu mu toog na amee nopp askan wi di leen diglul, buñ naree teg ci ñoom loo xam ne jaaruwul, lam ca man lépp mu def ko. Na doon seen làmmiñ di leen waxal seeni soxla, lépp loo xam ne gis na ne askan wi aajo war nañ ko, na dem yóbbu ko ci penc moomee wax ko fa, ndax foofa la ñuy jooytoo coone askan wi ak seeni naqar ak seeni métti ak seeni jàmbat. Waaye it dafa doon seeni gët di leen xoolal. Lii mooy rolu ki nga xam ne moom lañ fa yebal. Ndax kañu yebal dañu koy fay salaire boo xam ne askan wi ko koy fay ñi ëpp ci ñoom amuñ ko weer bu dee. Jox ko oto bu muy doxee ay soxlaam yoo xam ne ñi ëpp ci askan wa ko fa yóbbu amuñu oto yooya. Carburant ba muy def ca biir oto ca oto ba ngir mën koo dawal, askan wee ko koy jox. Téléphone bi muy wootee, askan wee ko koy jox. Ba kër gi muy dëkk sax, askan wee ko koy jox, li fekk mandat bi jeex. Ana lu tax? Mooy dañoo bëgg bu demee foofee muy jooytul askan wi seeni soxla ak di leen waxal seeni njàmbat. Waaye dégg nañ fii nit koo xam ne taxaw na ci Assemblée nationale, nit ñëpp di ko xool, mu yor micro ne man day duma député peuple bi, man député diw laa, duma député peuple bi, député diw laa, lu diw bëgg rek loolu la bëgg, lu mu bañ loolu laa bañ. Loola nag ñàkk xam la tax ñu yóbbu la fa moo ko waral, ak yépp ña la fa yóbbu.
Lu tax ma ne yëpp ña la fa yóbbu mooy yow mi nga xam ne candidat nga, ñu voté la ba nga dem Assemblée nationale toog fa di fayu salaire boo xam ne ñi la fa yebal mënuñ koo fay, di war oto boo xam ne ña la fa yebal mënuñ koo war, am privilège yoo xam ne ña la fa yebal mënuñ koo am, ba noppi nga toog fa ne man du ma député peuple bi, yeb nga ña la fa yebal lool. Ndax ki xëy population bi ñu mat a war mal lañ te mat a respecté, ndax koo xam ne boo wootee meeting moom ngay gis, boo wootee rassemblement moom ngay gis, loo woote ci àdduna rek ci am ndaje moom ngay gis moom askan wi. Bu ñu xëyee ci bisu voté yi mu bàyyi ndékkeem ndax bëgg am place, bëgg am rangu jege. Bu demee rang ca naaj wax bàyyi ndékkeem, amaana fa la ko añ di fekk mu taxaw ci naaj bi, taxaw bàyyi tànkam sol ngir lan fal la. Moo ne yow mi ñuy fal day booy ñëw di wote sa oto ngay dugg ànd ak sa escorte, ñu escorte la. Boo ñëwee ci sa buntu bureau de vote wàcc ci sa oto ànd ak say garde corps, ñu dagg rang gi, kenn duutu voté te voté woo ba noppi. Nga dugg ci biir voté génn dem sa kër. Boo demee da ngay taal sa clim, tëdd ci sa biirub clim di noppal. Kala war a fal moom ma nga taxaw ca naajoo moom, ñaq bay sab sebi, ñaq yi di sotti ko ci kanamam ngir fal la yow, te yow yaa ngi tëdd ci sa biirub clim di noppalu. Subhanallah, nga mën a dem toog sa dama dem ba ci Assemblée nationale ñu di la fay ay salaire ba nga taxaw fa ne man du ma député peuple bi, député diw laa. Diw yóbbuwu la fa, ndax bu dul diw rek doo fa dem. Mbokk yi, Assemblée nationale ku fa dem rek askan wi la wooteel ba nga dem fa, waaye amul kenn koo xam ne dañuy voté, dañ lay fal ci décret nga mën a dem Assemblée nationale. Loolu kenn mënu ko. Président de la République li muy rëy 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 ay pouvoir mënta def kenn ab député. Askan wi ñoo mën a fal nit def ko ab député mu dem ci Assemblée nationale toogal leen. Ana lan moo tax nga dem fa ba noppi taxaw jàkkaarloog askan wi wala woteeloon ne leen man du ma seenu député, député diw laa? Loolu mooy saaga leen. Lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Askan wi ñu mat a yërëm lañ ndax sonn nañ loolu, ñu mat a yërëm lañ ndax sonn nañ. Xoolal li ñuy daj rek ngir fal, te buñ falee ba noppi ñi ñoo fal ñëpp dañ leen fàtte, tëj seen i bunt, dagg seen ligne téléphone. Boo leen soxlaa du doo leen gis, boo leen woowee téléphone du leen jot. Te lu nekk la askan wi di daj ngir fal la. Lu mat a bàyyi xel la. Bi ci des mooy loi yi nga xam ne ñu ngi koy voté ci Assemblée nationale. Dafa bokk ci rôle député mooy muy toog Assemblée nationale di contourner doxiinu état bi, ndax ginnaaw askan wi nga xam ne ñoo fal njiitu réew mi, ñoom mënuñoo contrôler seen bopp doxiinu état bi. Yéen député yi nga xam ne dañ leen a fal jox leen ay sees ngeen toog foofee, dañu leen a fal ngir ngeen contrôler doxiinu état bi. Lépp loo xam ne xool ngeen ko gis ne lii gënul ci askan wi, taxaw leen ngeen défendre ko. Loolu mooy seen rôle. Mu mel ni nag loi yi ñu voté lu mat a bàyyi xel la. Waxtaane naa ko fii ba tey, waaye nag duñ sonn mukk ci di ko waxtaan, ndax mbokk yi voté loi ki koy def war na koo xool bu baax, ndax ñaara am. Bu fekkee ne dañu laa indil loi boo xam ne day xeex diine, ñu indi la ko Assemblée nationale nga voté ko, diine joojee ñuy xeex luñ ca defati boo nekkoon ci sa biir bàmmeel tëdd fa it bàkkaar bi di la fa fekk. Lu mat a bàyyi xel la. Te dégg naa kat ab député taxaw ci Assemblée nationale ne ñun day loi bu ñu diw indil duñ ko xool, bu indee rek ñu voté, suñ yoon nekkul ci loi bi lam doon. Loola ñàkk xam la, waaye yow mi wote loi bi da nga ci am responsabilité ba ci sa biir bàmmeel. Boo tëddee ci sa biir bàmmeel nekk bar sax ñu wote nga bokkoon ci ñoo xam ne dañoo voté woon ab loi, loi ba di xoj diine wala boog loi ba di dëgëral ak mbon ci réew mi nga ànd ca, mbaa loi ba doon loi boo xam ne day tooñ nit, bundu xataal doomu aadama tax ñu wote loi ba ba noppi nga voté ko. Loi boobu kuñ ca tooñati mbaa mooy Yàlla kuñ ca defati, boo nekkoon ci sa biir bàmmeel ñu di la ko bindal ci sa téere, jëf ci di la fekk ci sa biir bàmmeel. Ok, loolu nag ku taxaw Assemblée nationale bi voté loi war ngaa xool loi bi ngay voté lan la, ba xam ndax boo ko wotee danga ci am jëflante sa diggante ak sa borom boo demee ci sa biir bàmmeel. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad nee na laa taata lil maxluuqi fi masiyati l xaaliq. Rasulullahi nee na amul benn jaamu bi Yàlla buñ bind ci kaw suuf boo xam ne war nañ topp sa bëgg-bëgg ci mayu Yàlla, amut. Wallahu wa rasulu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin. Yàlla akub yonenteem dong ñoo yeey ñuy topp seen ndigal, lépp luñ digle ñu def, luñ tere ñu bàyyi. Ndax ñoom kat li tax ñu war a topp seen ndigal di bàyyi seen i tere mooy ñoom duñ digal jaam bi mukk lu koy gaañ. Am déet, Yàlla akub yonenteem du ñu digal jaam ñi mukk lu leen gaañ, waaye lépp luñ leen tere yi seen lor ca nekk.
Moo tax ñoom ñaar dong lañu war a topp seen digal. Ku dul ñoom nag, boo diglee ba noppi, li nga diglee dañoo war a xool ba xam sa njariñal bopp la wala njariñal ñi ngi ko digal la. Bu ñu xoolee xam ne sa njariñal bopp dong moo nekk ci li nga digle, dañ ko war a bàyyi. Bu ñu xamee ne nag seen njariñ ci nekk nag, ñu mën ko def. Kon yow mi ñu jox loi bi nga nekk Assemblée nationale, bu ñu la indilee ab loi, bala nga koo wote, xoolal loi bi bu baax. Ndax bu dee loi la boo xam ne day xeex diine mbaa muy bu ndaqataal aw askan, nga voté ko, lépp lu ci juddooti ci bàkkaar, boo nekkoon barsàq it, sa borom dana la ko fay ci sa biir bàmmeel. Boo dekkee bis penc ba ñëw ci kanam Yàlla, yaag askan wala faloon, da ngeen ko layoo ci kanam Yàlla tabaraka wa taala. Kon loi yi ngeen wote, da ngeen ko xool bu baax. Bi ci des it mooy xaalis bii nga xam ne ñu ngi koy faral di séddale ci campagne électorale bi. Mbokk yi, na yërëm askan wi. Tey jii ku yor sa téléphone di xool, yaa ngi gis inondation bi ni mu tàmbalee, te nawet bi day door. Yàlla ñu Yàlla defal nawet bi barke, mbokk yi, ànd ak xéewal lool. Ku ne xam na ne nawet bi day door, waaye fi mu ne ku yor sa téléphone di xool, gis nga inondation bi ni mu tàmbalee mel ci réew mi. Waaw, milliards yi ñuy jël di ko séddale ci jamonoy campagne électorale yi, lan moo tee ñu jël ko defal ko askan wi fañ ko soxlaa? Bi ñuy jub campagne yi lañ ne génne nañ 30 milliards ak nangam yoo xam ne nee nañ dañ ko bëgg a séddale borom kër yi. Waaye 30 milliards ak nangam mënuñu ko woon a def ci mbënd mi, mënu la cee dem, ñëpp noppalu. Waaye téye xaalis askan wi ba askan wi sonn lot, nga di leen ko saraxaat, te ñoom seen alal la, ñoo ko bokk. Te hôpital yaa ngi nii, médecins yi dem bitim réew jàng ba ñëw, yore seeni diplôme, ñu teg leen ci hôpitaux yi, ñu war a faj, amuñ matériel ñu faj. Nit ñaa ngi nii di doxantoog seeni feebar, koo seen tey ji ma ngay doxantoog feebar, amul lu faj. Problème yi ne gàññ ci réew mi, ñu seetaan réew mi, alal réew mi defuñ ko ci ñoom. Dañuy bàyyi ba élection ñëw, ñuy jënd ay saaku ceeb di séddale, di jënd ay bureau diw di séddale, di jël ab xaalis di maye. Milliards yi ñuy maye ci élection yi, nañu ko bàyyi te di ko jël di ko def ci soxlay askan bi. Foofu lañ ko soxlaa. Tey mbënd maa ngi nii, nga yaa ngi séddale ab xaalis, yaa ngi séddale ceeb, yaa ngi séddale diwlin, tey nit ñaa ngi ci biir ndox. Nañ jël seen alal ji defal leen ko ci seen soxla. Ok, su ko defee nag, kon yow mi nga xam ne yaay tànn, na nga xool li ngay tànn te xool ki ngay tànn. Ndax nag mbokk yi, élection yi ñu dëgmal, buñ ko woyofal, ndax woyofut. Xamul tax yow mi tànn ab député yóbbu ko Assemblée nationale, mu dem toog fa, jàppal ne lépp lu mu fa wax ci sa tur la ko wax, lépp lu mu fa def ci sa tur la ko defee. Kon nag ki ngay tànn, xool ko ba mu doon nitub diine doy la, nga xam ne ëllëg du dem Assemblée nationale mukk di fa xeex diine, du dem mukk Assemblée nationale di fa xeex diine. Te mbokk yi, ñi ëpp ci ne ci suñ hémicycle bi muy Assemblée nationale bi, xeex diine rek lañ fa liggéey. Ndax barki Dembo Njaay bi ñu fi wëree, ñun imaam yeeg yenn ci borom xam-xam yi, dem ci kilifa diine yépp, defal leen pétition ngir xeex ak mbon fii ci réew mi. Ba ñu noppee tëgg suñu proposition de loi, bañ ko yóbbu Assemblée nationale, lu ñu def ñoom waa assemblée ba sànniwaat ñu ko. Yemuñ ca de, waaye ñun imam yi traité nañu lu nekk ba nañu ay terroriste ngeen, da ngeen bëgg a taal réew. Wax ju ñaaw ju nekk wax nañu ko, wax ju ñaaw ju nekk wax nañ ko imam yi nga xam ne ñoo yóbbu woon projet de loi bi Assemblée nationale. Te moo ne kat imam yooyu ngay xas ak borom xam-xam yooyu ak askan wi nga xam ne ñoo signé ak xalifa généraux yi, kilifa diine yi nga xam ne ñoo signé woon pétition yi, moo ne ñoom de ñooñu ñoo leen teg ci Assemblée nationale. Ñu am soxla ne dañoo bëgg criminaliser ak mbon, ndax gis nañ ne kat ak ngóor jigéen a ngi law ci réew mi, te bu ñu ko bàyyee seetaan ko, danañu dem ba tey ji suñu doom yeeg suñu jarbaat yëpp mën nañ leen a dugal ci biir. Ñu ne nañ taxaw xeex ko, criminaliser ko ba kenn du ko def ci réew mi. Ba ñu yóbboo projet de loi ba Assemblée nationale jox ko député yi nga xam ne suñuy député la, ñun ñoo leen di fay, oto yi ñu war ñoo leen ko jox, carburant bi ñoo leen ko jox, privilège yi ñu am ñëpp ñoo leen ko jox, waaye wax nañ ba saaga ñu ñun ilimaan yi da ay seytaane lañ. Wax ju ñaaw ji nekk teg nañ ko ci suñuy dara ci benn proposition de loi boo xam ne yóbbu nañ ko Assemblée nationale. Mbokk yi, ndax ñii jar nañ faa yóbbu koo xam ne bu ñu la indi loo xam ne ngir dimbale diine la, yow ña la ko yóbbul di nit yi diine da nga leen xas, te ñoom ñoo la yóbbu ci Assemblée nationale. Moo ndax ñii jar nañoo jàppale? Kon nag képp koo xam ne yaa ngi yëkkati saw carte di ko jox nit, na nga ko xool ba mu doon koo xam ne bu ëllëgee du dem ba ca Assemblée nationale ba ba noppi mu di fa xeex diine. Ndax boo ko dooleelee kat mu dem ca Assemblée nationale ba di fa xeex diine, na nga xam ne xeex bu mu fa xeex diine, yaa ngi moom yéenay bokk bàkkaar ba. Wóor loolu na ko ñëpp xam. Kuy voté nit na nga ko xool, ndax Yow mi ko dooleel ba mu dem Assemblée nationale, lépp lu mu fa def yéene bokk bàkkaar bi. Kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu ngi ciy jëm, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te Yàlla yi tànnal ñu ay njiit yoo xam ne njiit yu jub la ñu doon, njiit yu baax la ñu doon, yoo xam ne bu ñu demee dañuy dimbale diine, waaye nag taxawu seen askan, di leen waxal seen i njàmbat ak seen i njooytu ak seen i jafe-jafe. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.